Ginnaaw bi ñu jàngee ba at mi jeex, ay yàqu-yàqu yu bare bari lañu nemmeeku ci fi nga xamante ni mooy lycée bu Yoff. Te yàqu-yàqu yooyu nag kenn indiwu ko ku dul ñi nga xamante ni ñooy ndongo yiy jàngee ci boobule lycée. Ay table banc yu ñuy yëkkati di dóor ci suuf, ay fenêtre yu ñuy yàqati ak yu ni mel la ñu nemmeeku. Ginnaaw gi nag ki nga xamante ni mooy procureur bu boobule lycée daal dinay déposer ab plainte. Ginnaaw bi mu déposer ab plainte nag, am na ñenn ci ndongo yi ñoo xamante ni jamono ji jot nañ leen a teg loxo. Ki nga xamante ni nag mooy inspecteur bi dem na ba nemmeeku li nga xamante ni mooy yàqu-yàqu yi, muy ñaawlu bu baax a baax acte bi nga xamante ni ndongo yi def nañ ko. Ci fàttali nag lii du bulet, ndax gis nañu daaw jamono ji nga xamante ni dem nañu ci vacances, gis nañu ay ndongo yu jël seen cahier yi di ko xotti ak yeneen acte yu ñaawoon a ñaaw lool. Lu ni mel nag war na tax ku ci nekk rek war di bàyyi xel, rawatina ñi nga xamante ni nii ñoom ñooy jàngale, ñu nekk ñi nga xamante ni ay royukaay la ñuy doon, ba nga xamante ni dinañu tàggat ndongo yi ci xam-xam, waaye itam tàggataale seeni ay jikko.